De toute façon lii, bon, sunu ministre des affaires étrangères ak sunu consulat bi foofu war nañ ci jóg quoi. War nañ ci jóg. Ouais. Yi moom day am quoi, day gars yi dañ nañ lu ëpp li Congo de Congo. Stade boobu, stade des mille xaw ma lan lañ ko tuddee.
Martyr.
Stade des martyrs.
Oui.
Gars yi dañ nañ fa, gars yi lañ daj foofu duñ ko daj Maroc de. Moo tax man pression bi lu mu métti woon métti woon, dama ne gars yi lu mu métti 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 mënuñu daj lu ëpp lañ dajoon stade des martyrs moom.
Waaye et puis daj nañ de.
Et puis Lions yi dañu psychologiquement ils sont forts quoi.
Yow ñuy jaar nawetaan.
Ah, yaa ngi dégg.
Mbëkkante ci championnat Sénégal gii.
Je te le jure. Xeexu stade moom.
Mais jawriñ, yow ñu xam naa ñu jógee ci stade ba te dellu ci suñu réew. Mais balaa boobu noonu, nii may waxee ak yéen, dafa amoon xibaar bu ñuy véhiculer di wax ni daal suba élèves yi duñu jàngi. Loolu nag, ministère bi ñu dénk wàllum éducation daal dina ci indi ab leeral, def na communiqué léegi muy sàkku ci taskatu xibaar yi ñu daal di koy véhiculer. Nee na moom mi di le ministère de l'éducation nationale informe l'ensemble de la société éducative que ce communiqué qui circule est un faux. Cependant, pour des raisons de sécurité liées à la parade des Lions champions d'Afrique, les cours vaqueront ce mardi 20 janvier 2026 au niveau des écoles et établissements qui sont dans les académies de Dakar, Pikine, Guédiawaye et Rufisque. Par contre, les cours se dérouleront normalement dans les autres académies du pays. Fait à Dakar le 19 janvier 2026, le ministère de l'Éducation nationale. Ministre bi ñu dénk njàng mi ak njàngale mi ci biir réew daal dinay xamle rek ni xibaar googu ñuy fësal ni que ni ëllëg kenn du dem ca l'école ya jàngi nekkul lu wér. La mu daal di xamle rek mooy dina am ay bërëb yu nekk fii ci réew mi te fasanti ko yu ci bokk na ci bu Dakar, kuy ñiy élèves yi nekkee ca Dakar, ñi nekkee Pikine ak Guédiawaye, teg ci Rufisque. Ñii daal dinañ amal ab bër ndaka ni suba duñu dem ca école ya, waaye gannaaw rek Dakar, Pikine, Guédiawaye ak Rufisque, ña ca des ñëpp dañuy jàngi. Donc lii mooy xibaar bi nga xamante ni moom moo tukkee ci jëwrin bi ñu dénk njàngi meek njàngale mi.
Donc zone bi la ñuy may ñi fi dëkk duñ jàngi quoi, ah.
Jëwrin, li ma li déggoo ko, li ma la waxal ci tubaab wax la ko ci wolof, déggoo ko.
Non, daf Dakar, Pikine.
Dakar, Pikine, Guédiawaye ak Rufisque ñoo dul jàng.
Waaw, lu tax loolu?
Pour des raisons de sécurité.
Sécurité sur quelle base?
Jëwrin, dafa am benn information bu doon circuler buy wax ni jàng du am suba ci Sénégal gi yépp.
Ouais.
Léegi nag ministre bi daal di génn ab démenti pour leeral ni li ngeen di wax noonu amul. Waaw, dëkk yi dafa am ci ay kii zone yoo xamante ni ñoom ñoo dul jàng, lii la.
Waaw, sur quelle base? Ministre bi waxu ko.
Waaw, ministre bi moo ko wax. Xam nga bu njëkk ba dañ ni dafa am communiqué boo xamante ni mi ngi circuler, ñëpp a ngi koy gis, ñu ni suba jàng amul. Léegi nag ministre bi bindul loolu, yëgu ko, xamul li xew, ndax loolu fake news la, maanaam fausse information la. Léegi ministre bi moo defaat communiqué pour rétablir la vérité. Bi muy rétablir la vérité, dafa xamle ni du Sénégal gi ñëppay jàng, sauf dañu ñëpp ñooy dem école ba bu soobee Yàlla ñëppay dem jàngi ji, ba mu des rek ak académie, maanaam établissement yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee Dakar, Pikine, Guédiawaye ak Rufisque.
Loolu comprendre naa ko.
Waaw.
Mais waxul cause bi tax ñooñu duñu jàngi.
Ankay, xam nga gaynde yi dañuy def tour suba.
Ah d'accord, loolu laa bëgg nga àgg ci kañ.
Loolu ñëpp xam nañ ko, jëw ni.
Pan lu ma ca mën na ma fa yaakaar ne tamit feetu laayeen yi la, xam nga suba tamit la appelu laayeen yi.
Jëwriñ Ndiassé. Mardi 11h.
Ouais.
Suñu gaynde yi dañuy amal ab grande parade populaire. Dañuy dem ci mbedd mu Dakar gi yépp. Am tey sàkku ci sénégalais yépp ñu génne leen drapeau national yi. Lii la ñu wax, bu 16h jotee ñu daal di leen di recevoir officiellement foofu lay ca palais de la
Ah, léegi moom ministre bi pour moom ñi dëkk ci région yi duñ ñëw Dakar pour bokk ci feet yi.
Déedéet, ñi dëkk ci région bi nan dem jàngi.
Waaw.
Ah, équilibré wul de, loi am bii moom équilibré wul. Waaw. Dafa doon maas nuun gi rek, wax ji jeex. Parce que nit ñi mën nañ jóge Thiès ñëw, mën nañ jóge Mbuur ñëw, mën nañ jóge Tivaouane ñëw, mën nañ jóge Diamniadio ñëw, mën nañ jóge sax Saint-Louis, mën nañ jóge sax Casamance. Tu vois? Buy maye kañ la maye rek, bu mu fi nekk di naan ñi nekk ci zone bi. Ko wax ñi nekk ci zone bi rek ñooy ñëw.
Maanaam Dakar daal, li ko wër gi yépp.
Dafa waroon jox ñëpp Thiès, waa Touba sax dañuy ñëw. Waa Njaareem.
Jëwriñ Ndiassé, démb bi Sénégal nekkaatee champion d'Afrique, gis nga déjà jubilé bi nga xamante ni le président de la République amal naka sa dame madame Marie Khone Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, ak itam soxna yi Ousmane Sonko moom mu leen di madame Khady Kébé. Déjà gëj nañ gis image complicité entre Sonko ak Diomaye, ñu gis ko ci match bi ca palais présidentiel la ñu seetaanee bile match. Déjà sa jàngat yow ci ni ñu ko doon seetaanee ñoom ñaar, ni ñu jubilé ak acte bu rafet bi nga xamante ni madame Marie Khone daal na koy def.
Waaw, gis nañ ko comme kër yëpp, ah. Comme kër yëpp ak xarit yëpp, ah. Tu vois? Mais ñaareel ba nekk fa woon de.
Non, gisuñu ko de ci vidéo yi.
Moo tax ñëwul seetaan si ci kër?
Ma ni gisuñu ko ci vidéo yi.
Ma lan moo tax ñëwul seetaan si?
Ah, est-ce que du rendez-vous des premières dames la? Madame Marie Khone laa gis de ak madame Khady Kébé.
Ah.
Waaw.
Baax na, de façon dañ leen di féliciter quoi, mais moom it waroon na ñëw ñu dajale njaboot gi yëpp. Xam nga, donc Diomaye de moom xam naa démb li mu julli moom bari na, maa ngi ko fekk gis muy ñaan rek, xaw ma lu mu doon ñaan. Tub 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 xaw waaw, mais am nañ chance, ah, seen premier kii ñu remporte Coupe d'Afrique des Nations. Félicitations les couples présidentiels, président, félicitations couple premier ministre. Félicitations madame ministre des Sports. Et puis félicitations aussi le président de l'Assemblée nationale. Donc macha Allah, peuple bi bégg nañu et puis kontaan nañ ci ñoom quoi, image bi ñu dégagé, c'est bien quoi. Peuple bi xaw nañ ci soulagé wu tuuti quoi. Bon, je sais pas ndax match bi rek moom moo taxoon wala c'est réel quoi. Donc boobu ñoo ngi xaar quoi. Suite bi quoi. Xam nga, parce que jubilé nañ ba kottante def accolade, xaw ma coupe bee tax wala Sénégal a tax. Mais yàlla na Yàlla xeeb dolli quoi, bu fekkee ni lii la, bu Yàlla leen Yàlla jaarale ci coupe bi jubalu leen.
Amiin, amiin, amiin.
Ci darajay Kazu Rajab bi passé.
Amiin, amiin.
Ak appelu suba bi.
Xanaa dangay dem appel bi.
Ah waaw, Limaamullahi. Limaamullahi. Adi bo da ila. Ah oui.
Yaa ngi koy tudd rek. Yaa ngi koy tudd rek.
Oui, xam nga mooy sunu kii nag Dakar.
Waaw, moom la ñu xam de.
Dakar mooy sunu Dakar. Tu vois? Mooy sunu góor Yàlla ko. Spiritualité Dakar, Limaamu moo ko incarné ko. Waay waay, macha Allah.